Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey aussi dañu déplacé wu ñëw ba fii ci Pikine, ñoo ngi tout près de Tali bu mag, ñëw seet si un gars qui a tout fait dans l'arène, mën naa ne un polyvalent, parce que sol na ay casquettes yu bari ci làmb ji. Ki ma ñëw seet si mi ngi wuyoo ci turu Dieng Production, maanaam c'est un promoteur, promoteur la aussi, agent la. Maanaam su ma nee agent la, maanaam dafay taxawu ay mbër yu bari ci sama kanam, ay mbër yoo xam ne tey ay champion lañ ci làmb ji, gars yi xàmmee nañ leen, ràññee nañ leen. Ki ma ñëw seet si daf leen a taxaw, ànd ak ñoom, nekk nag un gars boo xam ne daan tëgg ay làmb en tant que promoteur. Moom laa ñëw seet si tey, fas yéene séq ak moom waxtaan, parce que dafa xam làmb, dafa yàgg ci làmb aussi, dafa bëgg làmb di ko dund. Moom laa ñëw seet si, Bass Dieng mooy sama invité tey. Di leen wax juste que ne sama gars yi, bàyyi leen xel bu baax Dieng Production. Dieng Production.
Waaw.
Maa lay ziar.
Nangu ko ziar, nañu nangu ziar bu wér wér.
Naka yi tey?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa ngi ci kawam?
Oui, maa ngi ci kawam nii rek.
Gëj a gisee, gëj a déggante.
Oui, loolu la moom, dëkk bi la moom. Gëj a gisee, gëj a déggante.
Lu waral lu ñaaw?
Non, nekk yitee rek.
Te ñu daan mbëkkante nag chaque fois, daan daje ci arène bi, daan daje ci lieu lamb yeeg yooyu noonu.
Moment bi ak tolluwaayu jamono ji moom. Loolu tax na yokk ak Covid bi. Loolu tax na xam ne làmb ji moom lu ci ëpp boor nañ ci naqare yeeg yëpp daal, ci lañ bokkaale.
Lépp ne tekk.
Waaw, lépp ni tekk.
Dëggantaan.
Waaw.
Mais lan ngay nuyoo dèjà ñi lay seetaan?
Waaw, noonu di nuyu gars yi ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu ñëpp mbokk internet yi. Di nuyu mbokk Pikine yi, comme maa ngi Pikine. Di nuyu nag Géejawaay gi nga xam ni yàgg na ak ñoom, fa laa juddoo.
Géejawaay, surtout marché bees.
Surtout marché Ñu nuyu waa kër Langsane, ñooñu mënu ma leen ñàkk ba ñu nuyu ndax samay xarit lañu.
école 25.
Waaw, ñoom Langsane, ñoom Mbenge, Tafa Gadaay et tout, Naaru, mun ma fàtte ñëpp daal. Di leen jox seen wàccaay ñoom ñëpp daal.
D'accord. Benn instant bu ñu dugg ci le vif du sujet. Bass, sa histoire ak làmb fa la tàmbalee? Parce que dama la yàgg suivre ci làmb, nga sol ay casquettes yu bari, daan nga bëre.
Waay.
N'est-ce pas?
Waay.
Nekk nga mbër. Nga dem ba benn instant, pour une raison ou pour une autre, nga arrêté sa carrière. Mais bi nga bàyyee bëre, bàyyi woo làmb. Da nga taxaw di taxaw ay mbër. Mel ni benn manager di démarcher ay gars ay combat. Bu ñu amee combat, nga taxaw ci di début à la fin. Benn instant ñu ne déetawaay, ma gis Bass commencé di tëgg ay làmb, nekk promoteur. Aussi di tëggal booy ay combat pour di leen wane. Maanaam sa histoire ak làmb fa la tàmbalee avant tout?
Non, histoire làmb bi moom, boo dee xool moom, bëgg-bëgg bi la, mu ngi tombé ci Mike Tyson.
Mike Tyson.
Waaw, bëgg-bëgg La waaw, bëgg-bëgg.
Tyson. Tyson bul faale.
Waaw, bul faale, waaw. Te boo dee xool, bu dee law làmb, bu dee sport bu awa entraînement ni, moom lañ njëkk a suivre. Moom lañ topp daal ci sport nii. Mais bu dee compétir bu bëre moom, Langsane la, parce que Tafa Gadaye moo nekkoon sunu xarit.
Père Langsane.
Waaw, ba Langsane. Moom ikri Langsane. Man nekkoon sunu papa, Tafa Gadaye nekk sunu xarit, moo ñu dugal ci làmb. Ñu dem dugg, dem dugg génn yooyu, xam nga rek jamono yi bu temps booy. Di nga dem ba nekk foofu daal. Ci nga tàmbale yu bari. Mais bu dee lamb moom, dëgg dëgg dëgg, Mike Tyson moo tax ñu seetaan ko.
Tyson.
Waaw, Mike Waaw, moo gën a tax ma suivre.
moo gën a tax nga suivre ko. D'accord. Bi ma lay xam, école de Langsane la ñu xamante. N'est-ce pas? Nga nekkoon fa, daan ma daan la fekk ngay takk ngemb, di bëree gars yi.
Waaw.
Sa carrière en tant que mbër déjà, lan ak lan ak lan nga def?
Sama carrière en tant que mbër, man métier laa amoon, di liggéey comme cordonnier, wàllum dàll yi nii.
Uude.
Waaw, uude, waaw, di liggéey dàll. Qualifié ci trop nag. Mais à part ça, loolu rek laay def. Bu dul làmb, maa ngi ci loolu. Bu dul làmb, maa ngi ci loolu. Nekk naa fi promoteur. Te ba léegi nii maa ngi ci, bàyyiwuma.
Ah non, promoteur bi après. Après mbër mi avant tout. Sa carrière en tant que mbër.
Carrière boobu, bu li ma comme li ma wax rek, moom métier mi bu ma nekkul, bu ma jógee ci métier mi, maa ngi ci làmb ji. Dem contact. Dem bëggoon fee nekk mbër aussi tamit. Mais lu Yàlla nanguwul, maire bi ni ma bàyyil, ma bàyyi. Jóge fi tamit, xam nga rek ñoom ay kilifa lañ, lu mu wax rek am na lu tax.
Nga teel a bàyyi.
Ma bàyyi.
Nga teel a bàyyi bëri.
Waaw, mooy si tam ba nga bàyyee tamit.
Bàyyi woo làmb.
Encadré, yaa ngi encadré.
Waaw, Bass.
Muy.
Bëre nga.
Waaw.
Quelque temps. Pour une raison ou pour une autre, waajur yi ne la arrêté. Nga arrêté sa carrière. Nga jóge ci, nekk un agent. Di encadré ay mbër.
Waaw.
Encadré ñoom Tafa Gadaay. Encadré ñoom Langsane numéro 2. Encadré ñoom Naaru. Am foo jaar ak Mambala top 5.
Mambala top 5.
Ak ñeneen ak ñeneen, Mambala Junior. Benn instant nga jógee Guédiawaye.
Ndiaye.
Parce que sa athlète Ndiaye Malick, fils de Papa Kane.
Numéro 1.
Ok.
Balla Gaye numéro 2.
Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2 sama xarit.
Ndeysaan.
Kooku tam encadré nañ ko.
Benn instant nga jógee Guédiawaye ñëw Pikine. N'est-ce pas?
Waaw.
Bi ngay tëgg yenn lamb yi, fii la woon Pikine.
Waaw.
Mais premier combat bi nga tëgg, ban la woon?
Premier combat bi ma njëkk a tëgg boobu, stade Ndiarème la woon.
Ndiarème.
Non, kii fii la, stade.
Terrain basket bi, stade Amadou Barry. Stade Amadou Barry, terrain handball.
Boobu moo nekk grand combat Marley bi la.
Marley ak Tigre.
Marley ak Tigre bi.
Tigre bu Pikine.
Waaw.
Ñu dem ba war a bëre. Bañ ne quelques jours Tigre voyagé.
Waaw, Tigre voyage. Waaw, Tigre voyagé.
Ñan ñoo mujj bëre?
Bi ki mujjee bëre, Pape Thiam moo mujjee bëre grand avant grand combat bi.
Pape Thiam Feeraay.
Non, Pape Thiam numéro 1 bu mag bi. Moom bu Jimboor yi. Non, bu école di ñoom Bébé Saloum.
Waaw, bu Jimbori.
Voilà, moom moo bëree moom moo bëree grand combat bi.
Thiam numéro Ak kan?
Ak Ali Bébé Aline Sey.
Bébé Aline Sey.
Bébé Aline Sey.
Ñoom ñaar ñoo ko mujj bëre.
Ñoom ñoo ko mujj bëre. Parce que boobu sax ñoom préparé nañ ko durant combat bi, ñoom ñoo ko doon préparé.
Ok, Pape Thiam Feeraay aussi yow la woon.
Pape Thiam Feeraay man la woon.
Jour boobu gars yi waroon a gis combat bu yéeme.
Waaw.
Ñu dem ba stade, Pape Thiam loxo bi sumeeku.
Sumeeku, waaw.
Ndeysaan.
Non, ci biir làmb ji sax la. Ci biir làmb dem ba ci biir làmb ji. Dalu ko, bëri na ba ci biir combat bi tamit dalu ko. Après bi ne ci yenn chute yi, ci la loxo bi sumeeku.
Ci la loxo bi sumeeku.
Mais gaynde la nag, parce que géré na ko ba temps bi jeex.
Pape Thiam.
Mu daan ko par décision arbitre.
Pape Thiam di guerrier.
Waaw.
Pape Thiam di guerrier.
Gaynde la.
Boobu yaa ko tëggoon.
Waaw, boobu maa ko tëggoon, waaw.
Nga dellu dem stade Ndiarème. Tëgg fa.
Tëgg fa.
Boy Jules ak kan la woon?
Boy Jules la ak.
Boy bi ko daanoon, fàtte naa tur bi de. Pikine fii la dëgg de.
Kalu.
Kalu, Kalu.
Kalu la.
Boy Kalu.
Boy Kalu.
Noonu la fa demee.
Nuyu moom tamit.
Grand combat bi nga joxoon ko.
Grand combat nga joxoon diinu problème. Ak Bac Seras. Bac Seras bu Asecna.
Bac Seras bu Asecna.
Waaw, ñooñu ay ndaanaan lañ.
Aussi tëggal nga fi combat aussi kii Cheikh bu Waalo.
Cheikh bu Waalo, Cheikh bu Waalo tëggoon naa fi.
Joxoon nga ko fi combat moog bébé Eumeu.
Bébé Eumeu, waaw.
Bébé Eumeu.
Fàttaliku, ndeysaan.
N'est-ce pas?
Ndeysaan.
Yëpp maa ngi suivre.
Waaw.
Maa ngi suivre de près.
Ndeysaan.
Juste pour te dire que ne da ngay jouer rôle bu am solo ci làmb.
Waaw.
Yaa ngi may dégg, man dama ciy bàyyi xel.
Alaaji Mbay waxaale woon nañ ko pour dëgg boole ko bu ñu ñoo ko njëkkoon démarché.
Alaaji Mbay.
Alaaji Mbay, Bousse Ketchup.
Ketchup, Alaaji Mbay.
Ñoo ko njëkkoon démarché. Mais après ci à la fin ci la nas daan ne baal combat bi, ñu ngi jël guy di Ketchup jox ko keneen quoi, parce que combat boobu day naqare couvrir ci yow.
Ok. Bousse Alaaji Mbay pour couvrir ko.
Ñu ñëw ko njëkk, waaw, Bousse, parce que Boobu ampleur dafa bëri woon doole.
Coow li. Règlement de compte la woon.
Règlement de compte la woon.
Bousse nekk nit ku rëb, nit ku naqare canalisé.
Waaw, naqare.
Alaaji Mbay nekk koo xam ne ambiance 100%. Xam nga lamb jooju pour tëgg ko dafa yéeme.
Dafa yéeme, même après ci lañ jëlee woon doomu Jacob.
Jacob Balde.
Waaw, Jacob Balde bi bëree woon na ci. Ak Pape Thiam bu nekk écurie Langsane. Mooy ñu koy wax Modou Lo Junior.
D'accord. Modou Lo Junior, Jacob Balde.
Waaw, moom di Waaw, moom ko tëggoon.
Yooyu yëpp yaa ko tëggoon. Mais est-ce que Dieng, est-ce que sa ambition dafa yem ci promouvoir booy ci mbapat yi wala, parce que man tel que je te connais, yow da nga ñeme risque.
Mais nag te yamul ci mbapat mi. Ambition bi mooy dernier combat bi ñu doon préparé pour dugg dem stade Iba Mar. Dernier combat boobu noonu.
Voilà.
Ñu ngi doon wax ci Bac Seras, kii boyu Bac Seras bi nekk ci kiréem nu mu tuuti waay.
Yàlla ci.
Te mi nekk ci mba mooy lutte simple bi.
Yàlla ci ban écurie la nekk?
La écurie Bac Seras. Tur bi laay fàtte.
Boy Faye.
Boy Faye.
Boy Faye.
Boy Faye la ñu waaj, lañu doon bëgg taxawal grand combat. Dem nañ ba démarche presque un mois ñi ñuy dox di ci dox.
Combat arène.
Combat arène.
Ok, parce que man man yooyu Rumeur yooyu dafa mel ni déggoon na ko.
licence bi ci promoteur.
Bass dafa bëgg a dugg ci arène bi, dagg licence di tëgg ay combat arène.
Combat arène. Loolu lépp ci benn année la woon nag, ci benn année lañ ko doon, ci lañ ko doon tëggaat. Mais après dañoo dem ba ci biir moo am négandiku.
Ay complications.
Waaw, complication tuuti, ñu ne nañ xaar, parce que boobu complication yi li ma la wax rek, parce que li ma la waxoon sànq ci début, mais tëgg làmb yombul.
Non, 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 c'est très compliqué.
Dafa xaw a jafe, dafa xaw a jafe trop, te boo duggul doo ko mën a xam. Des fois promoteur tëgg pare ne perte naa wala daan naa wala am difficulté. Yow du looy gëm, parce que di nga xam ne làmb ji public fees na, affaire yi neex na, doo gëm ni yëf yi métti na ba tey.
Wóor na.
Mais nag li compliqué mooy yow yaa ñu ko gën a xam ndax ñam nga.
Ah, ñam naa.
Waaw.
Ñam naa, ñam naa, suturaal ma rek.
Waaw, métti na trop parce que.
Non, dafa métti, dafa compliqué, parce que li nga expliqué da ciy am des fois promoteur tëgg. Yow nga ñëw xool gis stade bi fees.
Waaw waaw
Ci tëddi que ne waa ji génn na ci ak ay briques, mais fekk am na ay trou yoo xam ne doo comprendre.
am nay trou, am nay
Yaa may dégg, nit ki di ciy jógee daanu ba nërmeelu. Mais ba sa ambition mooy dagg licence dem ci arène bi di tëgg ay combat.
Waaw, loolu moom mooy sama, maanaam juguma ci daal, chaque jour maa ngi ci nekk di xalaat. Parce que boo dee xool jotaay bi tax nga toog waxtaan bi nii, xëy na loolu ci la bokk. Ci tax mu bokk ci mooy dañuy wan ne nit ñi ba tey ñun Bass ñu jàppoon làmb ba tey taxul bàyyi làmb, parce que amuñu benn objectif. Ni nga gisee nii, amuñu benn objectif bu dul loolu. Ni nga gisee nii, maanaam bu dee wàllu côté làmb, suñu yitte yëpp moom la. Tey boo dee xool bu dee suñu carrière bu lépp làmb, boo ko doon jeex bëgg ñoo xam dëgg-dëgg dugal ci làmb, ndax suñu lépp temps bépp làmb la.
Lépp ci làmb nga ko consacré.
Lépp ci làmb lañ ko concentré, ci lañ ko concentré.
Mais benn instant, est-ce que tey Bass dafa bëgg a doon promoteur pour taxawu mbëru Pikine yi, mbëru Géejawaay yi wala?
Pour mbër yëpp.
Ok, pour mbër yëpp.
Waaw.
Kon Bass du basu Géejawaay, du basu Pikine, basu Sénégal la.
Basu làmb ñëpp, ba Sénégal la. Làmb xarit mënut a ñàkk. Mën naa am xarit Bawal, mën naa am xarit Waalo, mën naa am xarit Géejawaay, mën naa am xarit yëpp. Mais xarit mënut a ñàkk. Bu xarit doon tax a yam ci làmb mbër kese kepp kepp, du ma jógee ci Balla Gaye, du ma parce que moom laa njëkk xam.
Balla Gaye 2.
Waaw, bu xarit doon tax a yam kon du ma jógee si mu kenn ku du moom, parce que moom laa njëkk xam. Mais tey xarit da la yóbbu fu nekk. Mais teewul ku ne xam na sa gox. Waaw, man am naa gox, Ndax promoteur la, ku ne xam na sa gox daal. Mais lamb lañ gëm, moom lañ xam te moom la ñu miin.
Mais daal Bass tey bu dagoon licence commencé di tëgg ay lamb.
Waaw.
Basu Sénégal lay nekk.
Sénégal gépp lay doon.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Mais parce que gars yi ñi la xam. Ñenn ñi la gën a xamee Pikine. Ñenn ñi Géejawaay lañ la gën a xamee.
Waaw.
Mais promoteur bi Dieng Production bu taxawee.
Waaw, Pikine la Tàmbalee moom.
lamb ji.
Pikine la tàmbalee.
Ok, Pikine la tàmbalee.
Pikine la tàmbalee. Lamb nag mu ngi déparé Géejawaay.
D'accord.
Mais Dieng Production bi Pikine la tàmbalee.
Dieng Production bi, promoteur bi, fii Pikine la tàmbalee.
Waaw.
Mais tey boo daggoon licence commencé di tëgg ay lamb arène, Sénégal gépp nga fi nekkal.
Waaw, ñëpp lañ fi nekkal.
D'accord, mais bu ma dellusee, Bass, sa relation ak mbër yi lan la? Parce que man déjà dañ ma koy jiiñ déjà ne waa ji mooy xaritu mbër yëpp, mais yow bëri nga ay xaritu mbër.
Waaw. Waaw.
Mais loolu nu mu mën a demee?
Non.
Facilité bi, maanaam facilité bi nga am pour relation yi, yaag diw ngeen séq jàmm, yaag kee ngeen di déggante, di demalante, di dikkalante ak ñenn ñi, lan la exactement?
Comme mooy li ma la wax rek sànq rek, xam nga nitu làmb rek. Boo ko doonee, ñi doon nit ci mbir mi ñoo nekk say xarit. Ñi doon nit ci mbir mi. Parce que tey mun naa toog fi benn champion jógee fi taal oto bi ñëw seeti ma, beneen champion taal fi oto bi seeti, te ñoom ñaar ku leen jox avance ñu bëre.
Aha, waaw, foofu laa si bee nag, xam nga rek bëgg ma dugg ci yenn détails yi.
Waaw.
Fa laay xalaatee quoi.
Moom bëri na parce que tey champion yi mag tey ñu ngi may dañ may contacter, dama xam doon sama waay. Te ñoom ñëpp buñ bokkoon, bu leen ku leen jox avance, ñoom ñaar ñu rayante.
Ñu bëri.
Léegi loolu mën na bañ a
Te boobu ku ci nekk yow li nga séq ak moom séq nga ko ak moom.
Du ci man, ci ñoom la. Xëy na liñ gis ci nit ki, li muy gis ci nit ki ba di ko topp wala mu koy gis wala mu koy bëgg.
Jàpp ko.
Xëy na ci moom la quoi. Léegi ñun loolu nag ñun duñu ci ñun la parce que bëgguñu naagu. Mais gëm nañ ni li ñu gëm mooy ñu rafetal ko ci ñoom ba xam ni kenn du gis faay ba tax ngay écarté wala ngay daw. Loolu daal xam nañ ko ci ñun.
Nay rafet.
Mooy waaw, nay rafet rek.
Chaque fois ku ci ne di ko teg ci yoon.
Waaw, nay rafet chaque fois. Waaw, teg ko ci yoon.
Benn instant buñ ci jógee ma ñëwaat ci yenn combat yi nga xam ne dafa taxaw, parce que en tant que promoteur, Bass, comment ça se fait que coronavirus bi ne fi? Daaw le 14 mars, jour combat Bébé Diène Fourière bu Grand Yoff, la ñu arrêté activité yëpp.
Bilaay.
Sokh Gamou Gueye waroon bëre waroon bëre le 15.
Ma yërëm ko ci, waaw. Sokh Gamou Gueye.
Ba ñu ne suba la ñu war a bëre.
Suba la ñu war a bëre. Covid Waaw.
Ci lañ arrêté affaire yi. Waaw, mais man j'ai rien compris parce que mois de mars am na combat yu desoon, avril am na combat yu desoon, mai, juin, juillet. Mais saison bi dafa tëj, corona mi ngi fi. Promoteur yi mel ni ñu xabtal. Ñu taxawal ay combat, di matérialiser ay combat. Loolu est-ce que du risque?
Non, boo la xool du risque de, parce que lamb ak jàppale ñoo ànd. Bu amee ñu nekk seen ginnaaw rek du risque. Ndax pourquoi lamb huis clos?